Jërë ngeen jëf. Dil bu yees bi am ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba la ca nekk te waxee su ko L'Observateur xëy na di ñu ko wax. Bil yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne bu ñu yëree communiqué bi waa APR def démb ginnaaw réunion secrétariat exécutif national bu APR bi, la ca suufu communiqué ba tënk na lépp, ndax dañ ca bind ne secrétariat exécutif national bu APR bi sant na képp kuy responsable, képp kuy militant baa ngay sympathisant nga dellu ci liggéey bi, reprendre le travail politique et électoral, booloo doon benn, taxaw ci ginnaaw Amadou Ba ngir waa Benno Bokk Yaakaar gagné élection yi. Loolee nag li ci L'Observateur gis mooy Macky Sall yeewi na gaayam yi mu tënkoon, ñi ko dóor science wax ak moom ba tax mu teg lépp ci suuf, fas yéene jàppale Amadou Ba moom Macky Sall ngir mu gagné élection yi. Journal bi nee nañu ay intervention la yooyu ay bonne volonté yu nekk ci réew mi ñoo ko def. Ñu ràññee ci la famille omarienne, ràññee ci ay kilifa yu nekk ci Touba, ràññee ci ay responsable yu mag te kawe yu nekk ci nguur gi, ku ci mel ne Mansour Faye ak Abdoulaye Daouda Diallo. Waaye nag terewul lii ñuul ci soow mi, L'Observateur nee nañu mi ngi ciy ñuul ba léegi, ndax ca ndajam secrétariat exécutif national bu APR bi woon démb, L'Observateur nee nañu dégg nañu président Macky Sall mu wax ci làmmiñu boppam ne am na ay problème yu sérieux yu fi am yoo xam ne faaw des koy lijjanti bu ñu paree ci lii. Dem na ba tudd ca ndajama moom Macky Sall ay audio yu tàmbalee daw ci réew mi yoo xam ne day tuumal Amadou Ba ak yenn ci juge yi Conseil constitutionnel. L'Observateur ne nañu audio yi lu wér la, lu authentique la, waaye boo ko dégloo doo ca mën a dégg lenn luy firndeel ne corruption dafa am ci diggante Amadou Ba ak ay juge yu nekk ca Conseil constitutionnel. Ndaje mi waa APR doon def démb, source mi ngi ñuy wax ne ñaari mbir fësoon nañ ca lool. Benn bi moo di ay dëgg, ba ca des moo di ay ronxañ, ne am na ay jigéen yu newoon ca réunion ba, bu ñu déggee Macky Sall mu jël kàddu gi di wax, ñu sentir ci kàddoom moom Macky Sall xol bu jeex ak yaakaar ju tas. Ñenn ci jigéen ñi ca la ñu tàmbalee bënn seeni bët di jooy jooy yu rëy. Journal bi dolli ci duñu wax ne Macky Sall ay moment yu difficile lay dund jamono ji, bañ na ko ba dafa jeex tàkk démb bi ñu ko gisee. Ñu gis ci xët mu njëkku Les Échos yeneen mbir yu ñu journal bi ne da ko mitti moom loolu Macky Sall ba tax mu wax ko. Yéenekaay bi nañu ci ay ko mitti bokk na ci lu mu waxtaan ak Amadou Ba ci téléphone, xëy gis ko ci presse bi, bokk na ci ni ñu validé candidature bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bokk na ci ñenn ñu ñu invalidé seen candidature. Journal bi nañu Macky Sall dem na démb bay wax ne waa Conseil constitutionnel dañoo weesu fa ñu waroon a yem, yamu ca ndax xamal la gaay mi ne am na ay mbir yu garaaw yu xew ci réew mi. Le Quotidien bind ne Macky Sall delloo na ak njàppaleem Amadou Ba, boole ceekit sàkku ci militants yi ak responsable yi ñëpp def ne moom jàppale seenub candidat Amadou Ba ngir mu am ndam. Journal Les Échos jëlaat kàddu gi dañuy wax ne soutien googee Macky Sall di wax, bu ko Amadou Ba gëmee ba baaxal ci mooy tàkk na jëppét. Macky Sall gëmul li muy wax, soutien gi mu di jàppale gi, yéenekaay bi ne nañu ci ay tuñ rek la yem. Témoin ne ko yemul ci moom rek, ne waa APR sax bari na ci ñoom ñoo xam ne jàppale gi ñu jàppale Amadou Ba jàppale ak ñàkk pexe la. Sud Quotidien nañu Macky Sall yeewi na waa APR yi mu tënkoon ngir ñu dugg dëkk bi campagne la Amadou Ba. Direct News nañu mobilisation autour de Amadou Ba mooy li Macky Sall santaane. Amadou Ba ak Macky Sall, journal titre bi nee nañu li ñu nekke du lenn lu dul ñaar ñu ànd, ku ci nekk ci ñoom di jaay sa morom maa la gën a mbong. Ci jamono jooju Direct News ñëwaat na ak ñun ci loxo bi Amadou Ba tàllal maire bu Louga ca Louga di ministre Moustapha Diop ngir mu jàppale ko. Journal bi nañu nee na ko il faut que da ngay ñëw jàppale ma, ndax fii ci Louga koo fi mënul mënu la fi, mënumaa gañe Louga te jàppoo ci ndam lu ñu fi mës a am rek sa loxo nga ca bu baax. Keneen kuy wane boppam bu baax ci campagne bi, journal L'Info nee nañu mooy président Déthié Fall, ma nga woon ca mbir xilaan, Koungheul, Koumpentoum ak Tamba, waaye fu mu fi dem bàyyi na fa ñaar. Mobilisation bu rëy ak i engagement yu rëy lu rey mbuum dee ca. Waa Parti démocratique Sénégal yi fi yëkkati woon tuumay guerre ci diggante Amadou Ba ak ñaar ci juróom-ñaari juge ca Conseil constitutionnel, Réew mi Quotidien nee nañu waa kër Abdoulaye Wade yi ci seen sànni tàcc fa la ñu toll. Ñu dellu ci L'Observateur, mi ngi ñuy wax accident bu métti bu am ca Tamba, benn camion ak benn watab 7 place, journal bi nee nañu ñoo fa mbëkkante ba juróom-ñaari nit faatu ca. Ci ñi ca faatu, L'Observateur nee nañu am na ca benn liir bu tolloon ci 4 weer.
CCPS, comptoir commercial de.